Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, waaye mbokki àdduna bi yépp, ñi ngi nuyu ñépp, di ziyaare ñépp, di ñaan suñu message bi fekk leen yéen ñépp ci jàmm ak salaam, di ñaanal bépp doomu aadama, rawatina ñun jullit yi. Nattu bi nga xamante ni si moom la Yàlla wàcce ci jamono pour jullit, di feebar bi nga xamante ni si moo di feebaru coronavirus. Coronavirus, yal nañ ko Yàlla teggil ci ni mu gën a gaawe. Ñoo ngi ko koy ñaan. Waxuma ñoo ngi sukk di ñaan ci Yàlla, wante dama wax ne ñoo ngi sujjoot, ñoo ngi sujjoot ci suñu boroom bi nga xamante ni si mooy suñu boroom. Ku bañ ak ku nangu ñoo fi nekk, wante mooy suñu boroom, mooy Yàlla. Ñoo ngi sujjoot ci moom, du julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla moom mi ko tege mu teggiwaat ko. Gannaaw loolu, dañu bëgg a def benn vidéo bu ndaw rek, wax ci coronavirus bi. Ma wax ni nattu la pour jullit yi, wante mën nañu wax ne itam balaa la pour ñi nga xamante ni si itam aussi gëmuñu Yàlla, wante mën na nekk itam balaa ci jullit yi nga xamante ni si ay jullit lañu, wante donte ay jullit lañu itam, mooy Yàlla gi bari na lool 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 lool, ba tax na ñoom ñépp ñoo ngi sukk di sujjóot. Nan bokk sukk sujjóot laay wax ci Yàlla, te julli ci yonante bi, tey baril ay astaxfirullah, tey ñaan suñu boroom Yàlla mi nga xamante ni si moo ko teg wàcce, yal na Yàlla teggi ko. Bari na nag lu ñu ci wax ci àdduna bi, ndax fi mu nekk nii ñépp a jaaxle. Kenn rekk moo jaaxlewul te mooy suñu boroom, wante ku la ni jaaxlewul wala tiitul dafay nax boppam. Xelu kenn dalatul ndax feebar bi. Kon nag nanu tuub, nun ñi nga xamante ni si ay jullit lañu, Yàlla def ci suñu xel ak suñu xol pour ñu gëm ko. Nanu tuub, réccu, sukk sujjóot, sant Yàlla, julli ci yonante bi, ñaan Yàlla lii deñ, ak yépp ñaan goo xamante ni si nit xam na ko ci lu baax, nga def ko, ndax Yàlla musal nu gaaw ko teggi. Te nu boole ñaan nag ak faju ak moytu, ndax lépp ci xeetu ñaan la. Ndax ku mucc rekk Yàlla la musal, wante ndimbal da cay fekk loxol boroom. Kon nun ñépp nanu jéggluwaat Yàlla, ndax bàkkaar yi bari na, mooy Yàlla yi bari na ci suñu diggante, suñu diggante nun nit ñi ak suñu moroomi nit yi, ci suñu diggante nun personnellement ak Yàlla. Te lépp rek mën na doon merum Yàlla ba tax mu wàcce blanc bi. Waaw, su ko defee kon nanu delluwaat ci Yàlla, jégguluwaat suñu boroom, ñaan Yàlla, Yàlla teggil ñu coronavirus bi nga xamante ni si moo am ci àdduna bi, fees àdduna bépp ba tey ñépp jaaxle. Yaakaar naa ne képp koo xamante ni si am nga xalaat ci xel mi nga xamante ni si moom la la Yàlla jox, te xel nag moom jëriñul dara lu dul xalaat. Soo xalaatee tuuti, war na am bis bu mu la fàttali te àggagunu ca. Bis bi mu nuy fàttali te àggagunu ca, ndax ku gëm Yàlla war nga gëm bis penc ba. Te bis penc ba képp ñépp xam nañu ne boroom xam-xam yi wax nañu ne bis penc ba bu yowmal xiyaamee, kenn ku nekk da ngay daw sa moroom. Doom day daw yaayam, yaayam di ko daw. Baay di daw doomam, doomam di ko daw. Mbokk mu nekk di daw sa moroom. Kenn ku nekk di daw sa moroom. Mu mel ni nag kon loolu agsi nan ci te àdduna tukkeegul. Ndax boo xoolee fi mu nekk ni àdduna bi tey, amul kenn koo xamante ni si man nga seeti sa mbokk wala nga seeti sa xarit. Kenn nangutul dem kër kenn. Kenn ku nekk yaa ngi tëju nekk sa kër. Place yi ngay liggéeyee sax yu ci bari, ñu ci bari seeni place tëj nañ ko. Kenn ñemeetul a dem fenn, kenn ñemeetul a dox lenn. Mu mel ni kon bis penc ba itam, kenn tëratul kenn, kenn du tal kenn, kenn ku nekk sa problème mu bopp doy na la. Kenn ku nekk naan moo fooy jaar ba mucc. Tey jii itam kenn ku nekk ngi naan moo fu may jaar ba mucc. Mu mel ni loolu doy na tegtal ci rek ku gëmuloon Yàlla gën ko, nga gëm ko tey. Waaye ku ko gëmoon itam na sa ngëm yokk ci lii, ndax lii ku ko xalaat, xalaataat ko, jël sa xel dawal ko, di nga xam ni Yàlla rek moo di buur, te Yàlla rek mooy boroom lépp, te Yàlla dong moo mën a teg loo xamante ni si amul kenn nit koo xamante ni si mën nga koo dindi teg fa leneen. Waaye dama bëgg a waxtaanaat tuuti itam aussi ci suñu mbokki sénégalais yi nga xam ne en tant que sénégalais, vidéo yi bari na, wax yi bari na, kenn ku nekk yaa ngi wax, wante nañu def jàngat ak xalaat ci li ñuy wax ak li nga xamante ni si moom la ñuy jëf. Lépp loo xamante ni si noo ngi koy wax wala noo ngi koy jëf, dafa am fu ñu ko war a sësandikoo. Suñu koy wax, bala ñu ko wax, nañ ko wax te Yàlla tax, ndax dëgg, dëggu Yàlla. Ki ko wax sax daf ko wax rek, wante moomu ko. Jëfit dëggug Yàlla, ki ko jëf daf ko jëf rek, wante moomu ko. Ndax watawaasaw bil xàqi, watawaasaw bil sabri. Dëgg dëggug Yàlla, waxit waxug Yàlla. Képp kuy jëf la ngay jëf, nanga ko jëf ngir Yàlla. Képp kuy wax la ngay wax, nanga ko wax ngir Yàlla. Ndax bu la ngay wax bu dee dëgg, wala la ngay jëf bu dee dëgg, lépp ci Yàlla lay dellu. Mu mel ni damay dégg ay gis ay vidéo yu bari, ñu bari di ci wax, wante ba affaire bi soog a commencé, ñu bari génn di wax, di wax, waaw, di jox, waaw. Ku mel ni Iran Ndaw, dégg naa ko ci. Iran Ndaw, maa ngi lay wax ni la, sa vidéo yi nga xamante ni si moom nga doon wax, bay wax naan faalewuloo kenn, na nga tuub, jégguluwaat Yàlla, te xam ni sa wax joojee nga doon wax noonu, teguloo ko ci sariha, ndax boo ko tegoon ci sariha, doo fekk loo xamante ni si ci loo xamante ni si yonent bi ci boppam, ba lu mel ni amee, ba lu mel ni amee, moom yonent bi dafa waxoon ni ñi nga xam ni feebar bi dal na leen, nañu leen ber, yóbbu leen ci ay place yoo xamante ni si Dañuy recommander ay nit, nit ñooñe dem fa di leen saytu, di leen joxe lekk ak di leen faj ba kere ñuy wér, te buñ jaxasoonte ak nit ñi, ndax buñ jaxasoo ak ñoom mën nañ leen a wàll. Su ko defee itam loolu tegtal la ci ni julli kenn aayewu ko, wante dafa tolloog julli ci biir jàkka, nit ñi dajaloo fa, mën na indi misiba ci feebar bi. Kon nag loolu doy na ngànt ci nit bañ a dem jàkka. Nit bañ a dem jàkka jullee ji fa terewul a julli ci sa kër. Ñàkk julli moom moo amul ngànt, wante dem jàkka moom am na fu jamono di toll, am na fu ay mbir di toll, ka nga xamante ni si dab na ko, waratu la dem jàkka su fekkente ni si dafa feebar, te feebaram boobee war a mën a wàllaate. Bu boobaa am na ngànt pour bañatee dem jàkka. Mu mel ni nag kon li nga xam ne moo këpp ci suñu kaw, ci ñépp la këpp, te xëy na feebar bi am na ñoo xamee ne am nañu ko te xamuñu ni ñoom am nañu ko ñoom ci seen bopp. Ñuy bañ ñooñee ña xam ne xamuñu ko, xamuñu ne am nañ ko te fekk am nañ ko, ñuy jaxasoog ñeneen ña nga xamante ni si amuñu ko, ñu di leen wàll. Bu ko defee kon ñu maas noon gi, boole ñëpp ni leen na ñëpp toog seeni kër di fa jullee, di fa jaamoo Yàlla, te xam ni loolu ngànt la. Kon nag loolu Oustaz Iran Ndao, su fekkee ne woon li nga dégg, li nga jàng xam nga ko wala nga dégg ko, yaakaar naa ni kon bi kilifa yi Tiwaawan yi dajaloo jël seen décision wax ni nañu tëj jàkka yi, kenn ku nekk di jullee sa kër, loolu waroo ci woon a teg baat. Yow nga wax ni bu kenn tëj jàkka yi, ànduloo ci ba pare nag jël ci sa loo xamante ni si waxi bopp yoo xamante ni si nee nga yow la engagé. Mais bu fekkee ni yow la engagé kay jërul ngay wax. Bu fekkee yow la engagé jërul ngay wax. Bu fekkee ne da ngay wax ngir nit ñi jariñu, kon koy engagé tu la yow rek, ñëpp la engagé, ñi lay déglu, ndax ñi lay déglu mën nañu la gëm, te bu ñu la gëmee te fekk li ngay wax teguwul ci yoon, erreur bi nga dugg bay wax loolu, ñoom itam mën nañoo gëm loolu, te bu boobaa da nga lor sa bopp, lor leen. Waaw, moo tax kon yow Iran Ndao, yow personnellement waroo woon a wore ak waa Tiwaawan ci li ñuy wax, ndax xam-xam boo xam Tiwaawan nga ko jànge, te ñoom ñi la jàngal ëppoo leen xam-xam, gënoo leen a gëm Yàlla, gënoo leen a sopp yonent bi, gënoo leen a gën a dem jàkk wala dem juma, loolu lépp gënoo leen ko bëgg. Kon nag ñoom itam bu ñu taxawee wax lii, yow waroo woon a juyoo ñoom, yow da nga leen a warul woon a jëkk a wax sax, da nga waroon ni cel ba ñoom lu ñu wax nga xam la ñuy wax, soo ko gëmee nga ànd ca, boo ko gëmul nga téye sa bopp te bañ leen a contre ca la ñuy wax. Mi ngi mel ni nag yow contre nga waa Sénégal gépp. Dëgg la nag, xëy na dangaa juum, wante na nga dellusiwaat, nga tuub, jéggulu li nga doon wax, te xam ne da nga juum, te xam ne ku dul Yàlla rek wala doo yonent bi mën nga juum. Waaye juum dañu ne sax aayul. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum daana wax naan juum aayul, juum yàgg ca moo aay. Ndax ku dul Yàlla wala doo yonent bi rek saalit nga bis ci diine. Waaw, bu ko defee kon nga dab dabaatal sa bopp rek, dellusiwaat te bañ a amug rëy, woyof toy, te defaat vidéo ca ña nga ko defaloon ci YouTube bi, nga waxaat ni da nga juum, jégguluwaat. Dëgg la, yow daa nga def acte bu nice, Ndax defoon nga fi geste boo xamante ni si wax dëgg Yàlla ñëpp a ko rafetlu woon, muy bi nga xamante ni si oustaz Taïb Socé amoon na fi problème, te problème ba mu amoon, xaw ma moo tooñ, xaw ma moo tooñul, wante problème bi daal amoon na. Ba mu amee, taxawu nga ca taxawaay boo xamante ni si taxawaay bu rafet la, ñëpp rafetlu ko, te mu wóor ma ni Yàlla rafetlu na ko, yonent bi rafetlu na ko, lislaam rafetlu na ko, diine yëpp rafetlu nañ ko. Nga taxaw ca taxawaay bu rafet, ñëpp félicité la ca. Wante tey jii nag moom, lii nga def nii, kenn d'accordu ci, kenn du la ci félicité. Waaw, kon nag kon na nga xam ni da nga juum. Nun nag waa Sénégal, ñi nga xam ni ñoo am xam-xam, li leen yàq yenn saa yi dañuy naw seen xam-xam ba dañuy dugg ci domaine boo xamante ni si maîtriser wuñu ko, nekk ca di wax. Loolu nag mooy yàq xam-xam. Su fekkoon kenn ku nekk la nga xam rekk ca loolu ngay wax, bu jeexee nga téye sa làmmiñ, loolu kon problème du am. Wante problème bi li koy indi moo di dugg ci domaine boo xamante ni si maîtriser wuloo ko, nekk ca di wax ba ciy loraare ay nit. Ndax fii ku wax rek am na ñu lay dégg, ñi lay dégg dina ci am ñoo xamante ni si dinañ la gëm. Xëy na ñëpp mënuñu la bokk gëm nag, ndax loolu moom kenn mënu ko am. Waaw, kenn mënu ko am. Nit kuy wax dëgg ba ñëpp bokk la gëm mënul nekk. Nit kuy wax safaan ba itam ba ñëpp bokk la gëm itam mënul nekk, ndax loolu kenn mënu ko am. Wante boo daan wax si wax rek, dina am ñoo xam ne dinañu la gëm. Ñoo lay gëm nag, Yàlla na fekk loolee ngay wax nekk njariñ, ba ñoom buñ ci jaaree mën a am njariñ. Waaw, bu fekkee ni loolee ngay wax nag nekkul dëgg, nekkul réalité, da nga lor sa bopp, loraare ñi nga xamante ni si aussi itam ñoo ngi la doon déglu. Kon nag kon yow sox Iran Ndao juum nga. Daanaa déglu oustaz Kanté, muy imam boobu nga xam ne moo nekk Point E, di ko am xam-xam, macha Allah, ñu rafetlu xam-xamam, ndax xam-xamam yépp boo ko gisee du xalaat ci xalaati boppam, wante daf koy wéer ci sariha, daf koy wéer ci alxuraan, wéer ko ci sunna. Mu mel ni nag lii ku ko jéggi foo jëm, ndax sariha mooy constitution l'islam, sunna mooy ndigle yi yonent bi digle woon, alxuraan mooy li nu fi Yàlla bàyyil ni képp koo xamante ni si bëgg nga jaar ci yoonu siraatal mustaqim, na nga pratiquer li ci biir alxuraan, jaar ci sunna si yonent bi, soo bëggee sa diine ñoŋ. Loolu mooy dëgg. Su ko defee nag, daanaa dégg sax oustaz Kanté boobu daan la dal ci di wax ni yow da ngay wax loo xamante ni si maîtriser wugul wuloo ko. Man bam ko daan wax itam daanaa ci ànd ak moom, parce que man daanaa la gis ngay dugg ci yoo xamante ni si xam naa ni yow mii li ngay wax ni maîtriser wuloo ko, ndax sa jàng àggul foofu. Donte net am nga xam-xam, wante boo yemoon ci li nga xam rek, kon xëy na kon lii du la dal. Kon nag oustaz Iran Ndao, na nga xam ni da nga juum. Ñeneen ñi nga xamante ni si itam ñoom laay dégg ñuy wax ci Sénégal te mënuma tudd turu ñëpp, képp koo xamante ni si taxaw nga taxawaay bu mel nii di wax ci loo xamante ni si maîtrise wu loolu wuloo ko te wóoru la te mënuloo ci génn benn dalil, na nga téye sa làmmiñ, ndax wax baaxul. Ndax wax boo xisee wax, la nga wax moomatuloo ko, la nga wax moomatuloo ko, la nga wax moomatuloo ko. Wax bala nga koy wax na nga ko xalaat, segg ko ba mu wér, ba mu wér nga di ko soog a wax. Loolu la Yàlla bëgg. Waaw, loolu la Yàlla bëgg. Ndax dégg naa ci boroom xam-xam yi ñu wax ni même yonent bi sax bi muy jëli julli yi juróom, ba mu demee ba ci ñeenteelu asamaan, Wax na fa wax boo xamante ni si ba mu ko bëggee dabaatal, malaaka yi dañu ne ko déedéet, c'est trop tard. Wax moom boo ko xisee wax ba pare, mënatuloo ko dabaatal. Waaw, te booba dañu wax ni dafa gis ñaari nag yoo xamante ni si dañu doon jaar ci benn fenêtre, xajuñu ca, ñuy buux buuxloo ba ni but. Ba ñu ne but, yonent bi laaj, ñu ni ko déedéet, bul laaj. Mu bëgg rëccuwaat wax boobu, bëgg ko dabaatal, ñu ni ko déedéet. Loolu boo dégloo woy woowu nga xamante ni si mbay doon na mi ngi koy woy, mi ngi ko ciy wax. Waaw, te bu ko defee itam ñu jéem a roy ki nga xamante ni si rek mooy yonent bi, ndax yonent bi suñu ko royul du nu mën a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell. Waaw, du nu mën a xam itam. Waaw, ndax xam-xam mi ngi commencé ci yonent bi, wante ci yonent bi la yem. Ndax yonent bi la mu xam du question ko lu mu jàng ci àlluwa la, mais Yàlla moo ko daan waxyu di ko wax ni ko defal nii, defal nii, defal nii. Moom itam mu dinu ko wax, ni di ko jëfe na nga xamante ni si moom yonent bi noonu la ko daan jëfe. Waaw, ba ci julli, ba ci woor, ba ci asaka, ba ci lépp loo xamante ni si dugg na ci jaamu Yàlla, ba ci sunu diggante ak sunu bopp, sunuy mbokk ak sunuy dëkkandoo ak doomu aadama yi nga xamante ni si ñoom lañ bokkal société bi. Waaw, kenn ku ci lépp, parce que lépp jaamu Yàlla la. Kenn ku ci nekk rek la war sa diggante ak moom, na ci yonante bi daan doxale, loolu lépp rek lañu war a jee gëstuwaat ci Alxuraan ak sunna si yonante bi, muy addis yi, ñu jéem ko xam, teg ca suñu tànk te bañ ko wàññi te bañ ko yokk. Loolu mooy dëgg. Ñi ngi jéggalu ñëpp nag, di baalu ñëpp ak yal nañ Yàlla boole jéggal, yal nañ Yàlla nangul suñuy tuub. Lu nu tuubee nag, nanu góorgóorlu ci tuub yi, te bi nu tuubee, lu nu tuub nu bañ ca delluwaat, illaa bi sën bin fi ma baqiya la des min humrihi ci sunu dund. Loolu mooy dëgg, ndax tuub ay sart la, te sart yooyu dañ ko war a respecté, xam ko. Te nag it maa ngi ñëwax sunu mbokki sénégalais yi ñu jàng, ñu jéem a jàng ba xam seen diine, tey bañ a sukkandiku ci waxi nit ñi, ci yëngu-yëngu jamono yi. La Sëriñ Babacar Sy daan woy: sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu yi. Nanu jéem a sabablu. Sabablu googu moo di ñu jéem a jàng, jéem a xàmmee sariha, li mu digle ak li mu aaye, ñu jaar foofa te bañ ko yokk te bañ ko wàññi. Loolu mooy dëgg. Ñu ngi jéggulu ñëpp nag, di balu ak ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yal nañ Yàlla boole defal jàmm, làq nu fa loxo yàq yeggul, ci barke Seyduna Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni nag ñaan yooyu ñuy ñaan ak jéggalu yi ñuy jéggalu ak tuub yi ñuy tuub yépp, bu ñu bëggee mu nangu, day nekk dëgg ci ñun, day nekk dëgg ci ñun. Dañuy sabablu bu baax a baax, sukkandiku bu baax a baax ci Alxuraan ak sunna. Loolu mooy dëgg. Tey bañ di sukkandiku ci yëngu-yënguy jamono yii nga xamante ni si yu ci bari boo ko toppee nekkul Alxuraan, nekkul sunna, te boo ko toppee lépp ci mbirum Iblis la. Waaw, mu mel ni nag Yàlla kenn du ko jaamu itam ci sa xel. Yàlla das koy jaamu ci ni nga xamante ni si moom Yàlla noonu la waxe, ndax Yàlla moo ëpp xel ñëpp, te nii la waxe ñu jaamoo ko ni nam waxe nu jaamoo ko ni, te moo di Alxuraan ak sunna, nu bañ ko yokk, bañ ko wàññi, nu bañ ne itam rëy, ndax la daloon Iblis bañ nu dal. Nuy jël suñu tànk ak suñu lépp rek, waaw, suñu cër yépp teg ko fa nga xamante ni si fa la ko yonent bi tegoon, muy xam bala ñuy jaamu, xam bala ñuy jaamu. Ndax ku xamul doo xàmmee, te ku xam ba pare itam na nga jëf, te ku jëf ba pare itam Ku jëf ba pare itam na nga ko tudde Yàlla, te ku ko tudde Yàlla itam, wala bala ngay jëf na nga ko jëf ja na nga ko sellal, nga tudde ko Yàlla. Boo ko tuddee Yàlla itam ba pare bul naagu, ndax boo naagoo la daloon Iblis mën na la dal. Ndax Iblis dafa naagu woon ba Yàlla génne ko këram. Moo tax Iblis diineem képp ku ci jaar yaa ngi jaar ci diiney saytaane, te diiney Iblis mooy saytaane. Yal nañ Yàlla musal ci loolu, yal nañ Yàlla musal ci saytaane, làq nu fa loxo yàq yeggul, ñu jéem a xam, xàmmee te jëf te sellal jëf ja te tudde ko Yàlla te bañ a naagu. Ndax bu ñu naagoo, bu ñu naagoo rek misi bi am, bu ñu naagoo rek misi bi am. Ndax xam nga ni Iblis moomu ma wax léegi, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy nee na Iblis Yàlla daf ko woo waa këram ñépp, ni ko ni waa këram julli leen ci, julli leen, wax leen rek inna Allaha wal malaikatu yusalluuna ala nabi ya ayyuha lasina amano salli alayhi wa sallimu tasliman. Iblis ni moom du ko wax mukk, ndax moom moo gën yonent bi, moo gën doomu aadama, moo gën lu Yàlla sàkk, moo ko gën. Waaw, daa di naagu. Yàlla ne moo tax du wax loolu. Te fekk avant loolu wax nañu ni fu nekk jaamu na fa Yàlla, lim jaamu Yàlla kenn jaamu wu ko Yàlla ci ay place, waaye terewul Yàlla dàq ko ndax ak rëyam ak naagoom. Kon nag lépp lu nu def ci jaamu Yàlla, lépp lu nu def ci lu baax, tuddi ko ak jaamu Yàlla, nan ko xeeb te bañ a naagu te woyofal sunu bopp, te tënku rek ci yoonu siraatal mustaqim. Ndax defe naa ni yoonu siraatal mustaqim rek mooy yoon wi nga xamante ni si moom la Yàlla sàkk. Ku ci jaarul nag jaar nga ci yoon weneen yoon woo xamante ni si du yoonu yoon Yàlla, du yoonu yonent bi, du sunna si yonent bi, te bu boobaa yaa ngi jaar ci yoonu Iblis. Yal nañ ci Yàlla musal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kàddu yi nag taq na, tilim na, wante du woon du suñu coobare. Da ngeen di xam ne ab doomu aadama rek moo doon wax ak yéen, koo xamante ni si xelam matul, njàngam itam guddul, wante ñu doon nab nabi rek ci li nga xamante ni si moom la ñu Yàlla xamloo, moom moo nekk ci suñu xel, ñu wax ko. Su jariñee, su ci njariñ nekkee, suñu sañoon mu gën a mu ëpp li nga xamante ni si moom la ñu doon wax. Wante bu ci ab rëq-rëq nekkee itam, ñu xam ne rek doomu aadama moo mel noonu, matul. Ñoo ngi sukk di jéggulu ñëpp ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Jërë ngeen jëf. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw,